Waaw, chers internautes yi waa Jotna TV, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi ak ki nga xamante ni moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké, di itam coordonnateur PASTEF bu Touba ak Mbacké. Cheikh Thioro, nuyu nañ la.
Ibrahima, fay nañ la, di nuyu ñuy seetaan ñëpp fu ñu mën a seetaan ci àdduna bi.
Cheikh Thioro, tey nga njëkk ñëw fi nga xamante ni moo di Assemblée nationale, donte tey bés bu historique la ci yow, muy sa premier temps ci Assemblée nationale, waaye tey situation bi nu mu tëddee, de manière générale, yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, xanaa di njëkk a wax sant, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant askanu département Mbacké. Gannaaw Yàlla, lii bu amee ñoom la, ndax ñoom ñoo ñu wóolu tànn. Liste yi doon jongante bëri na lool lool, mais liste Wallu Yewwi bi lañ tànn, ñu ñëw pour représenter li fii ci Assemblée nationale. Kon li nga wax rek, bis la woon boo xamante ni bis bu màgg la woon, bis la woon boo xamante ni yaakaar naa ñun dina jafe lool pour ñu fàtte ko ci sunu dund, ndax li ko waral bëri na, ndax du poste boo xam ne poste nomination la, poste la boo xamante askan wi ñoo lay wóolu fal la ko. Kon bu fekkente ni Yàlla dogal na ñu am 109 000 voix, ñu wóolu ñu ne yéen lañ teewal Assemblée nationale, kon loolu day nekk bis bu mag a mag a mag. Kon bis la woon boo xam ne daal li muy symboliser ci ñun bëri na lool lool, waaye nag dañu sant bu baax a baax askanu département Mbacké. Encore une fois di santaat suñu leader président Ousmane Sonko, ndax ñi def politique bëri na, ñu nekk ci département bëri na. Kon bu ñu wóoloo jiital ñu ci liste ba pour ñu nekk fa di xeex, moom it dañ ko ci sant bu baax a baax, di ko gërëm. Installation bi di demee, ñun ñëpp gisandoo nañ.
Installation bi ni mu demee doy na waar. Gendarmerie ñëw dugg ci biir hémicycle bi, waaye yow ko xam culture ak histoire politique bu Sénégal la, duñ ne gulet ndax événement 62 yi jaar na fi, waaye lii itam dafa mel ni recul démocratique la bu bëri.
Xam nga, bu dee man sama genre gi moom guréel la ñuy wax, ndax lu mel ni man mosuma ko gis moom. Ay 62 yëpp dégg laa ci am, historien yi di nettali Mamadou Dia defoon na lii, Senghor defoon na la. Mais lu mel ni moom mosuma xalaat ne bis na ñëw mu am Sénégal. Ndax tey li fi am ñun ñëpp ñoo ko dundandoo, mais ñun ñu ne woon ci biir ñoo xam li fi am dëgg lan la. Ndax président Assemblée nationale, ki nga xam ne moo doon président de séance bi, muy ndaw soosu, day wax, Farba Ngom ñoo jox ay note yoo xam ne présidence lay jóge. Lépp xamu ne lii luñ planifié au début à la fin la. Ñun ñi xamoon dëgg-dëgg xamoon nañu affaire fii la jëm ak ñoom, mais élire nañ seen président boo xamante ni gendarmerie moo leen ko élire, du askan du député yi ñoo ko fal. Jàpp naa ne li fi xew moom ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, dañ koy regretté. Mais ñun patriote li ñu ci war a jàngate mooy Macky Sall lii la gëm, lii la xam, affaire bi amul secret.
Moo di rapport de force.
Waaw, ku gëm ne Macky Sall ay carte moo ko fi jëlee, wa ilaa nga gëm ne Macky Sall du présenté wu candidature 2024, yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk. Rapport de force la gëm, heure bu xëyee dañu ko wan. Ndax lu mel ni kenn mënu ko woon imaginer. Ñun bi ñu xëy suñu kër di ñëw, jàppoon nañ lu mel ni du am Assemblée nationale. Ñëw nañ en tant que député peuple, ay takk der ñëw di leen bëmax, di leen dóor. Am na jigéen goo xamante ni takk der bi da koo dóor, xawtul mu gaañ. Guy Marius Sagna loxoom dafa takk der, di voté ji, ñu fekk fa mu voté, nappaaji ko yóbbu. Ndaw si bu la rappelé pour nga war a ñëw voté ji sax, dañ leen gendarmerie ñoo lay téye na doo voté si. Kon nag yaakaar naa la fi xew moom dañ koy regretté, waaye nag ku ko bëgg a tuumal opposition bi, yow xamoo li ngay wax, ndax ñoom li leen loi wax moom lañ laaj, laajuñ lu munta nekk. Loi moo ne ay couleur la ñu war a voté, waruñoo voté ci ay tur. Ñoom loolu la ñu réclamé, ñoom ñu ne duñ ko def. Kon nag li xew ñun ñëpp gisandoo, dañ koy regretté rek.
Léegi lan mooy posture coalition bi nga bokk, Yewwi Askan Wi ak Wallu, intercoalition?
Dèjà ñu ngi réunir di waxtaan seen biir, xool ban position la ñu jël. Luñ jël daal ñun pare nañ ko fekk si leen ci. Mais daal li xew image Sénégal lay tilimal, te ñun ñëpp bëggewuñ ko nii, ndax ñun ñëpp bi ñëw dañoo ñëwoon pour fal président Assemblée nationale, fal wu civilisé. Ku ko Yàlla jox ñu xam ne noonu la. Mais ñun xamoon nañ ne bii ñëw, ku gis visage APR di nga xam ne candidat bi leen Macky Sall tegal duñ ko votel. Loolu mooy dëgg. Ndax en cas Mimi Touré, gis nga bi ñu duggee ci photo yi dafa buude dem yoonam. Kon ñëpp xam on nañ ay tiraillement seen biir. Loolu nag lañ doon justifié, moo tax ñu def lii ñu def. Mais daal jàpp naa ne Sénégal moo ciy perte, démocratie Sénégal mooy dellu ginnaaw, ndax Ablaye Wade defutoon lii, Abdou Diouf defutoon lii. Ku ci defoon lii, Macky Sall toog ci bopp réew.
Bu weesoo loolu, Cheikh Thioro Mbacké, comme ni ma ko waxee tey ci suba, baat la muy baat bu bees ci Assemblée nationale, waaye baatu Bawol la, waaye itam baatu Sénégal la ci meneen beneen alkan. Lan la ñu mën a xaar ci sa législature, yow Cheikh Thioro Mbacké?
Waaw, liñ mën a xaar bëri na, mooy li député yi newoon ci biir wax naa li woon woon ne na. Ku ci nekk xam na ne assemblée yi ñu xamoon mooy assemblée boo xamante ni majorité lay am, boo xamante ni lu ñu wax ñu voté. Mais ku gis li xew ci biir di nga xam ne Sénégalais yi jëlal nañ seen bopp seen Assemblée nationale. Macky Sall dootu loi bu fi ñëw mu jàll, loolu moom si dakk na Sénégal. Kon li ñuy xaar ci ñun rek mooy ñu teewal fa askan wi dignement, li askan wi xaar ci ñun ñu nekk fa, ndax dund gi seer na, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Inondation bi tey ji maa ngi ni jëm Touba, mais ñi ngi war a màggal ci màggal gu difficile, ndax mbedd Touba yi foo jaar day taa. Yooyu yëpp dañ ko teg ci taabal, ndax président bi fi nekk nee na def na 21 milliards ci assainissement Touba, te ñun ñi xam yëpp xam nañ dëgg ko elaa bu dee dëgg it xaalis ba mu war a dugg dugg fa. Kon en tant que ay député du peuple, li ñuy sàkk ñun mooy ñu leeral loolu fan la dugg ak fan lañ ko jaaral. Jàpp naan daal loolu la département bi xaar ci ñun, mais du fi ñëw di saagante wala waxante lu ñaaw. Loolu buñ ci nar a fekk ñu toog suñu ko, ndax amuñ jot gi. Li ñu faral di wax rek, ñun député Pastef moom lenn nga ñu mën a lebal ñu fay la ko mooy lu baax, mais ay saagante ak ay wax yu bon kenn duñ ci xaar.
Te déjà intervenant yi ñëw bokk Pastef, bi ñu waxee, Sénégal yëpp xam ne ñii li ñu wax xam nañ ko. Te loolu rek lañ doon ñaan Yàlla. Bu doon lañ doon tere benn Ousmane Sonko dugg assemblée, ay trentaine trentaine Ousmane Sonko di nga assemblée nationale.
Loolu dëgg la, waaye itam bu ñu nee Cheikh Thioro, ñu ni itam Pastef Touba ak Mbacké, nga liggéey ci liggéey bu am solo depuis ay at. Daanaka léegi Pastef doonatul, nan lañ koy waxee, doonatul entité wala groupe boo xamante ne nit ñi dañ koy daw wala di ko joxañ biir Touba.
Waaw, loolu lépp sant Yàlla rek, ndax li may faral di wax rek, ñun bi ñuy introduire Ousmane Sonko à Touba 2016, suñu objectif mooy waa Touba dugal ko ci seen xol yi, ndax xam nañ li mu yor ngëneel loo xam ne àndut ak lor, ndax jàng nañ ko, xam nañ aspect diine bi, fi diine toll ci moom, xam nañ fi yoonu murit toll ci moom, xam nañ fi Sëñ Touba toll ci moom. Ndax ñaar yooyu duñ ko sàggane, maanaam duñ sàggane suñu taalibe bi, duñ sàggane suñu diggante ak Sëñ Touba. Ku nga xam ne fonko Sëñ Touba duñ la fonk, ku nga xam ne bëggoo Sëñ Touba duñ la bëgg. Loolu lépp buñ ko nattee nag ba xam ne ñun ak ñoom ñoo ci tolloo même dayo, ci lañ ànd ak moom ci wàllu politique. Yàlla dogal na it waa Touba comprendre nañ, ndax jamono ji moom diaboliser Ousmane Sonko Touba perte sa temps la, kenn mënatu ko, ndax waa Touba ñoo ko dugal seen xol. Barki dem gis nga mu jógee ci kër Sëñ Mountakha, barki dem ànd ak waa conférence leader, mënut a dugg ci kër sëñ bi ngir nit ñi niñ ko doon tàccoo ak niñ ko doon sargale. Kon loolu sant Yàlla la, te liggéey la woon boo xam ne du Cheikh Thioro rek moo ko def, liggéey équipe la woon. Ndax ku gis Pastef Touba, yow ñoo nga fa, Mame Mbaye ñoo na fa, xam nañ niñ defee esprit groupe lañ yor. Maanaam Cheikh Thioro la ñu gis rek, mais Cheikh Thioro moo gën a tuuti ci liggéey bi. Ay Birame Diouf sama adjoint, ñoom Babacar Sarr, Amadou Diouf, ku lim jum. Kon nag liggéey boobu tey jii moom màgg ba ñëpp gis seen bopp. Dañuy ñaan Yàlla rek Touba tey jii benn parti am fa muy Pastef, te loolu yaakaar naa ñun ñëpp teg na ci suñu bët.
Jërëjëf Cheikh bi.
Jërëjëf Ibrahima.
Jërëjëf Cheikh bi.
Ñu ngi leen invité ci màggal gi rek.
Waa incha.